Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki internet yi, seen mbokk Cheikh Tidiane Sarr Xamle Xam-Xam TV moo dellu si di leen daatal seen secret fatiha bi di juróom benneel bi, moom mooy siraatal lazina anamta alayhim. Moom mi danga koy bind 100 yoon bisu aljuma. Nga ko bindee nga takk, insha allahu rabbi, Yàlla dina la defal wërsëg gu yaato yaatu yaatu. Itam Yàlla dina la defal wërsëg gu rëy, même sa kër itam Yàlla dina fa indi ay xewal yu bari. Yàlla dina def ci kanamu nit ñi, ku la gis dina la bëgg, sopp la ba jaaxal la ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Après ci secret fatiha, ci doolay fatiha, Yàlla na Yàlla def képp ku ko jëfandikoo rek, Yàlla defal ci lu kaw sa njort ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla nangul mboolem jullit mu jëy sidil wujudu. Alxuraan nag dafa sell nag, boo ko jëfandikoo da ngeen di laab, am njàpp, nekk fu set, ngeen bind ko bind gu sell, nga jëfandikoo te nga am ci yaqin. Waaye lépp looy def di si am sikki sàkk, amaana liñ ci bëgg doo ko si am. Yal na Yàlla boole nangul mboolem jullit si bari Quraanul Karim.